Kooku Papa Ndiaye la. Papa Ndiaye da ngay sox. Papa Ndiaye da ngay sox. Papa Ndiaye ngay lamb. Papa Ndiaye ngay lamb. Papa Ndiaye ngay lamb. Ah, Papa Ndiaye benn dal la sol. Laa ilaha illallah. Ku war a jàkkaarloog Modou Lo ak Ama Baldé di nga lamb de. Papa Ndiaye, loo bëgg ci bés bi tey? Laa ilaha, penc mi xool la. Papa Ndiaye ngi noonu. Oh, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, Muhammad rasulillah. Mu ngay tëj xibla ya. Papa Ndiaye ngay tëj xibla ya. Papa Ndiaye mu war a jàkkaarloog Ama Baldé, jàkkaarloog Modou Lo, jàkkaarloog gaay yi. Laa ilaha illallah, Muhammad rasulillah. Mu ngay tooy. Papa Ndiaye ngay tooyal benn benn. Papa Ndiaye ngay soox. Li soxla wala la? Papa Ndiaye, ci loo ne?
Lii la Manga doon def.
Laa ilaha illallah. Booy may ñu, booy may ñu.
Lii la Manga doon def di dugg see.
Waaw.
Comme que tey jàkkaarloo la ñu wax.
Waaw.
Tuddee ko ku rëy. War fee jàkkaarloo ay mbër yu rëy. Kon lu rëy moo war a xew Fadam.
Mais tey ñu ñëw fii penc mi xool Papa Diouf sa waa ji. Defaat ko ndax defoon na ko diggante Balla Gaye Tapha Tine, defoon na ko diggante Balla Gaye numéro 2 ak Modou Lo. Waaye tey dañoo indi ñeenti grand champion. Modou Lo mooy le roi des arènes, war a jàkkaarloog Ama Baldé doomu Pikine bi. Eumeu Sène mooy mbëru Pikine, war a jàkkaarloog Tapha Tine. Papa Diouf war a jàkkaarloog ñoom. Mais ci diggante Ama Baldé Modou Lo laay xuus ak yow Papa Ndiaye. Diggante Ama Baldé Modou Lo, lan nga ci wax sénégalais yi?
Waaw, ndaanaan bu mag moom lañ mën a woo ci bis bu mag. Ndaanaan bu mag rek lañ mën a woo ci bis bu mag. Te xam nga ni jàkkaarloo ay mbër, Papa Diouf jagleem la, jagleem bu ko Yàlla jox la. Bu jàkkaarloo ñoom sa bis day neex. Loolu yàqul dara Fadam, yàqul dara, mi ngi ci bis bi. Bàyyi ko mu daaj. Ndax xam nga lu tax? Mbër yi sax tey dañ leen a war a daajal tuus mu wow koŋ ñu dugg si. Mais bu dee dama ne woo mbaar mbëpp mbëfër yëngal mbër way ko ba deretam ñulug ko mu jóg bàkku, loolu Papa Diouf rek ko mën.
Laa ilaha illallah.
Njuug la.
Démb damaa jàkkaarloo Papa Diouf ne ko Papa Diouf nga nar a tëggal ñaari mbër, ñeenti mbër yu digg daal yi ci bennum tuus. War a woo Ama Baldé ci tuus mu wow koŋŋ, Modou Lo feelu ko, Tapha Tine ni waree fële ñëw. Ah, nga xam ne Eumeu Sène surtout Samba Xayaan bi.
Fadam, tey ngay dégg loo mës a dégg. Li gars yi di ragal a wax maa la koy wax de.
Lan la gars yi ragal a wax?
Modou Lo xiiful Ama, mais Ama moo xiif Modou Lo. Problème bi foofu la ne.
Dégguma li nga Papa Ndiaye.
Non, dama ne Modou Lo xiiful Ama, mais Ama moo xiif Modou Lo. Problème bi fii la ne.
Papa Ndiaye, lan ngay bëgg a wax?
Mais li ma la bëgg a wax mooy xam nga ne bu ñu la nee Eumeu Sène ak Tapha Tine dañoo xiifante ñoom ñaar, xam nga xiifante fa ne.
Waaw.
Mais dama ne li ma lay tëjalee mooy Modou Lo xiiful Ama, Ama moo xiif Modou Lo.
Mais Papa Ndiaye, dafa am lu sans problème.
Ñuy sa problème.
Modou Lo mooy le roi des arènes.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Jëlee woon Pikine roi des arènes bi. Joxaat ñaari mbëri Pikine sans nga dégg Modou Lo wax li mu wax barki démb, wax ji rëy ji. Nee na damaa bëgg a téye roi des arènes ba bàyyeeg làmb ak moom, mooy damay daan Ama Baldé, daan Modou Lo, daan Boy Niang. Loolu bi nga ko déggee en tant que roi des arènes wax loolu, lan nga xalaat?
Waaw, mais xam nga ndaanaan boo déggee kàddoom da ngay xam ne kii ragalul fu mu jëm. Modou Lo leen rek la wax mu neex ma ne ma ay morom lañ. Man noonu damay bëreeg ñi ma war a bëreel ba pare jox chance samay morom.
Oh.
Yore non, mais loolu ku mën a koy wax de.
Ah.
Ku toog fu wóor mooy wax loolu.
Laa ilaha illallah.
Waaw, ku toog fu wóor ñeme fi mu jëm mooy wax loolu. Waaye nag ñaari booy yooyu danoo mosagul, te ku mosagul nag kenn mënu ko xañ fi mu jëm.
Ah.
Moytul ma ku xiif, ku xiif ku ren bi ret amaane moo ko fa am. Ma ne ko lan? Mu ne ma maa ko fa am.
Waaw, baatu maa ko fa am.
Mais moo jaaxal ñëpp, mooy mel ni moom daa dénkaane yi fa mu war koo jël, maa ko fa am.
Ndax damaa dégg Papa Diouf de mu am benn baat bu ma wax, damaa créé challenge bu doy waar, mooy góor day am doole.
Waaw, góor day dëgër, góor day am doole, te loolu xam nga ni loolu mooy affaire bi. Góor moom doole rek lañ koy doye, te gaynde nag mer la fanaanoo de. Xaw ma lu mbëri fanaanoo, mais Papa Diouf mer la fanaanoo.
Mais ci kaw seen bii tey jii, ci kaw seen bii Papa Ndiaye ñëw génn te xam nga foo war a génn tey.
Waaw, mais tey Waaw, mais tey dama lay wax lu garaaw.
Loolu may jommal. Mooy?
Xam nga man nit ñi xam nañ damaa mën bis.
Waaw.
Mais amee ci ma gunge di.
Laa
Amee ci mooma gunge, problème yi foofu la ne. Amee ci mooma gunge si tey. Fadam, tey dëkk bi dina yëngu. Ku teel a ñëw daal teel a jël sa place. Ñu teel a def face à face bi, teel a jàkk te ba pare mbëri dañ maa neex lu ñu wax. Mbëri nee nañ tey dañuy jaay bis bi rek. Xuloo du am, xeex du am, dañuy bàkku, reer, sañse, jàkkaarloo, waxante ay mbir, at bi sif la génn suñu diggante. Waaye nag Fadam, fi may tëjee ak yow nag.
Papa Ndiaye daa am fu ma lu ma denc.
Waaw.
Papa Ndiaye mi nga xam ne bête de scène la.
Waaw.
Taxaw ci kaw seen, nekk ci ginnaaw Pape Diouf, seen Ama Baldé ci wet ba, seen Modou Lo nële, seen Tapha Tine, seen Eumeu Sène.
Damay ragal fecc ba ci yàgg wàcc ñu jëm ci ñoom.
Laa ilaaha illallah Muhammad
Mais moytu ma seen ma jékki-jékki rek joxoñ daal.
Waaw.
Ay waay, Tapha Tine jóg rek nag.
Tapha Tine ne ko am doo wàcc bés ba de. Loo wàcc
ginte nag ginte ginte.
Waaw, mais loolu ndam séeréer foo koy yóbbu.
Ababacar, Ababacar Mbaye, non non, lii tey bis bi dama ala doome.
Fii gars yi penc bi xool la. La ma leen waxoon rek laa leen di waxaat. Coow li bari na, bés bi bari na, waaye kenn du Papa Diouf. Moom la ci Baye Alla Ndiaye àndal, muy bay Alburax Events. Fii may wax ak yéen, mën nañoo wax ne ñu ngi ci cappaandaw la. Fii may wax ak yéen, mën nañoo wax ne lépp pare na. Fii may wax ak yéen, mise en scène bi pare na. Gars yi, tey ngeen di dégg dëgg. Tey la lamb di dekk Gambia. Tey ngeen di gis loo xam ne mosoo leen ko gis ci Gambia. Gars yi, une minute maa ngi ñëwaat ci yéen. Naan bu may seen de, am na ndaanaan bu may seen de, ah, am na ndaanaan bu may seen de. Waaye Amet a ngi noonu waay. Xaaral moon seen bi ginnaaw. Amet, yaakaar naa ne fii mooy penc mi wool Gambia.
Dëgg la.
Ñëw nga foo miin.
Waaw, fii moom.
Ñëw nga foo xam.
Waaw, dëgg la, loolu moom am na moom, macha Allah.
Tey lan lañ nar a dund ci spectacle ci bés bu mag bii ñu jëm, ci diggante Modou Lo, mooy le roi des arènes.
Ndeysaan.
War a jàkkaarloo doomi Pikine ji de Ama Baldé.
Gars yi namm ko lool.
Diggante Tapha Tine, Eumeu Sène.
Barke Rasulullah.
Amet, tey balaa maa ñëw ak yow ci làmb ji, tey lan lañ nar a gis ci spectacle fii ci diwaanu Gambia?
Waaw, am mbégte bi ma fi jógee nag yàggul, ñu may sargal président Macky Sall mi nga xam ne moo ñëwoon fekk si rakam, muy Adama Barrow. Aziz Ndiaye fekk si Luc Nicolaï mu sëñ Fall. Loolu rek, loolu rek, loolu rek, loolu rek doon na loo xam ne lu rëy la. Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye ñu fekk si Luc Nicolaï mu sëñ Fall. Fii nag miin nañ ko lool nag.
Penc mi xool.
Waaw, miin nañ ko lool. Te Yàlla daf maa dimbali, heure bu may ñëw ay ndaanaan lay àndal.
Wallaay ndeysaan.
Waaye tey ndaanaan gi ma àndal da di ndaanaan ci biir ndaanaan yi, Papa Diouf.
Laa ilaaha
Xam loolu mbër yi, xam loolu culture Sénégal. Doon ndaanaan, doon star te yëgu ko.
Oh.
Kookoy Papa Diouf. Mu doon loo xam ne bis boo xam ne tey bis la boo xam ne ci biir daje. Luc Nicolaï ak Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye ñoo daje. Modou Lo ñëw fekk si Ama Baldé, mu doon loo xam ne lu doy waar la. Eumeu Sène ñëw fekk si Tapha Tine, mu doon lu doy waar.
Tapha Tine.
Ameth Thiou fekk si Papa Diouf, mu doon lu doy waar.
Mais Ameth, tey yaakaar naa ne penc mi xool tey nga xam ne ni autorité gambienne yëpp tey dañuy génn. Autorité gambienne yëpp tey dañoo nar a génn.
Li ñu leen indil lépp jamaa ak or la. Yéen, li ñu leen indil ci spectacle lépp jamaa ak or la. Maanaam culture bi, spectacle bi lépp jamaa ak or la. Da ngaa boole juróom yoo xam ne ñi ngi doog a daje.
Laa ilaha
Ama Baldé ak Modou Lo ñi ngi doog a daje di. Tapha Tine ak Eumeu Sène ñi ngi doog a daje. Luc Nicolaï, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye ñi ngi doog a daje.
Laa ilaha illallah.
Ñu jël bis bi jox ko Adama Barrow. Ameth Thiou ñëw fekk si Papa Diouf, ndaanaan lu mag bi, mi ngi doog a daje. Tey ngay gis loo mës a gis ci àdduna.
Lu demee nag tey jii ak ni nga mënee génn.
Barke yonent Yàlla Muhammad, tey ngay gis loo mës a gis ci àdduna. Naru woon sax feeñ, waaye faw ma feeñ.
Fi nga non da nga mais
Da maa kot, waaye surprise laa mënee. Tey ngay gis loo xam ne Superman ngay seen ca kaw.
Laa ilaha
Di nga gis Zorro, di nga gis lépp, ndax Papa Diouf daa mën bis, mbër yi xam ko. Fadam, ma leen di suivre nag sànq ba léegi, démb ba léegi, barki démb ba léegi maa ngi leen di suivre. Bés bi da ngeen koo jël jox ko akam. Xam nga bis dina am te kenn du ko jox akam.
Wallaay ndeysaan.
Waaye Fadam, da ngeen a jël bis bi yéen jox ko akam, jox ko la mu yelloo, la mu moom. Xam nga ni Ama Baldé la ma dégg mu wax ko, Modou Lo ne damaa bëgg yóbbu couronne bi. Xam nga loolu tamit.
En tant que Ama Baldé nekk doomu Pikine.
Waaw.
Modou Lo duggoon Pikine, daan Eumeu Sène.
Magam.
Jël titre roi des arènes yóbbu Parcelles.
Muy jooy.
Ñu ne ko Ama Baldé la ngay def? Modou Lo ne balaa maa defaat dara ci titre roi des arènes bii, damay xool ñaari xale yi gën a tëb Pikine, ma may leen sens.
Lamb ji të loolu nag 5 at ñu bëgg koo bëre mu të.
Laa ilaha.
Xam nga nag Yàlla dafa dogal danoo doxantu nag ci mbapat yi.
Waaw, da ngaa fekke démb.
Waaw, danoo doxantu ci mbapat yi. wër lu ne Te ñaar ñii di bëre, ndeysaan, dafa am nu mu demee.
Da ngaa fekke démb.
Kenn ki daa def kenn ki mbër. Kenn ki préparé wu woon si da doon macc galaas, ñu jox ko Modou Lo.
Laa ilaha.
Modou Lo ko def mbër. Bi mu maccee galaas, Modou Lo ne ko kaay ñu bëre, daan ko jël bu rëy boobu. Ca la tekki fi ne maccatuma galaas, dem entraîné ji. 15 at mu koy entraîné, doo ko dajeeg waa ji. Bis bi du yomb de.
Laa ilaha tey lañ nar a gis, tey lañ nar a gis sañse tey.
Du yomb, waaye tey nag ngeen Ah non, kenn waxatut loolu, bis moom dama ko.
Ahmed, Ahmed.
Waaw.
Mais ñi ñoo ngi naan Modou, est-ce que Modou dina ñëw?
Kan?
La Modou ma départ bu yàgg.
Yow mooy tamit.
Foo ne?
Waaye li nga wax yow tamit.
Kooku départ na ci départ njëkk ya.
Tamit nag.
Démb fii la woote, kiw plateau bi la woote démb.
Mais dama ni Modou Lo ak Ama Baldé ni mu demee ak li Ama Baldé yan Modou Lo lépp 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 lépp, Modou Lo mënta ñàkk teew ci bis bi. Loolu ay wax la.
Tey fooy génnee?
Non, tey moom boo bëggee dégg dëgg.
Tey fooy génnee?
Non, tey moom Fadam.
Ci ban son ngay génne tey? Tey fan la la Sénégal ay di xaar?
Barki Serigne Touba.
Bu seen bi di tey nga génn.
Waaw, non, tey la tey.
Laa ilaaha.
Billahi, tey la tey. Tey ngeen xam ne lépp dëgg la.
Jërëjëf.
Damay ragal tey spectacle bi commencé, Sénégalais yi fàq jëli fiiri ba.